Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Léegi leer na, xam nañu li nga xamante ne moo ruusee ci mbirum CAF Award boobu nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci ngoonu tey ji. Titre yi nga xam ne doon nañ ko séddale yépp, Sénégal dal dina ci jël wàllam. Lépp loo xamante ni sénégalais ñoo ngi ci woon di ko xëccoo rek, dal dinañ ci teg loxo. Mu nekk mbir moo xamante ni neex na loolu. Bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy sélection bi, entraîneur bi, wala boog li nga xamante ni mooy meilleur jeune ba ci Ballon d'Or, amul dara loo xam ne rëcc na sénégalais yi. Loolu nag xibaar la boo xamante ni neex na loolu. Voilà, ki nga xamante ni nag mooy Pape Ousmane Sakho, moom mooy ki nga xam ne mooy ki am, dégg nga maam, titre bii de l'année, bii de l'année. Voilà, maanaam moo dugal bii bi gën a rëy ci at bi. Voilà, ci li nga xamante ne moo ngi ko doon xëccoo ak yeneen footballkat yu mag a mag. Voilà, moom kii di Pape Ousmane Sakho di footballé foofu la ca Simba FC, nekk jeune sénégalais, dégg nga, moom nekk koo xamante ne ku ñu am ci moom yaakaar la, donte ne joué gul ak équipe nationale wu ñu am njort ci ne du yàgg dara dinañ ko woo, ndax jaloor yi muy def ak Simba FC, dégg nga, mérité na ngir ñu woo ko. En tout cas moom gagné na li nga xamante ne moom la doon xëccoo, te muy ki nga xam ne moo dugal bii bi gën a rëy ci at bi. Ki nga xamante ni itam mooy sélectionneur bi di Aliou Cissé, moom moo gagné li nga xamante ne mooy la mu doon xëccoo, te muy coach of the year. Voilà, moom moo ko doon xëccoo, moom kii di Aliou Cissé, ak ki nga xamante ne mooy Carlos Queiroz bi nga xamante ne moom la seqaloon final bi, seqat ko ak moom ci barrage yi yépp, mu daal di koy gagné. Moo tax mérité na loolu nga xamante ne jox nañu ko moom kii di El Tactico. Voilà, moo nekk meilleur entraîneur de l'année fii ci Afrique, moom kii di sélectionneur bi di Aliou Cissé. Ki nga xamante ni nag mooy Sadio Mané, moom moo nekk Ballon d'Or. Voilà, moom moo gagné Ballon d'Or bi nga xamante ne ñu bari amoon nañ jot ci ne moom moo koy gagné, moom Sadio Mané, ndax li mu def diggante daaw ak ren, yaakaar naa ne ñi ma ko doon xëccool amul kenn ku ko ci def. Ndax bu ñuy xool, bu ñuy wax ne Sadio Mané ak Salah ñoo bokk nekk Liverpool, titre yi ñu gagné ñoo ko gagné ndoo ñoom ñaar, mais Sadio Mané gagné na CAN te qualifié ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde, te loolu Salah defut ko. Loolu nag mooy nekk mbir moo xamante ni wane na ne moom moo gën a mérité ngir gagné loolu. Kon Ballon d'Or africain bi, Sadio Mané mooy ki ko gagné, mu nekk ñaareel bi yoon. Daf ko tegale nag, daf ko tegale, ndax ba ñu mujjoon joxe moom Sadio Mané moo ko gagné, bii it moo ko gagné. Voilà, kon li nga xamante ne mooy record El Hadji Diouf boobu mu defoon, Sadio Mané daal dina koy def, tegale na li nga xamante ni mooy Ballon d'Or africain ci li nga xamante ni moom lañ doon xëccoo ci ngoonu tey jile. Ki nga xamante ni itam mooy Pape Matar Sarr, moom la ñu jox lii di meilleur jeune, titre meilleur jeune. Moom donte ne moom teewul ca woon, moom Pape Matar Sarr, waaye gagné na ko. Ñu gisoon ne sax moom loolu outsider la ca, ndax ñamu ko seqaloon ay footballeur lañ yu xarañ yoo xamante ni jàppoon nañu ne xëy na ñoo ko gën a am taxawaay ci mbir moomu la. Waaye kii di Pape Matar Sarr, ku ne xam na ne joueur la boo xamante ni, dégg nga, toujours day joxe. Voilà, li nga xamante ni moom la CAF def yumuñu ci benn yoon. Kii di Pape Matar Sarr mérité na ko, moo taxit jox nañu ko ko, moo nekk Young African Player of the Year, moom kii di Pape Matar Sarr. Voilà, mooy nekk xale bi gën a xereñ fii ci Afrique. Voilà, loolu nag mooy li nga xamante ni xëy na moo ci gënoon a yitteel, donte ne li nga xamante ne mooy prix yi ñu doon jox bari, joxe bari na trop, waaye Sénégal nekk équipe bi nga xamante ne moom lañ gën a ràññee ci Afrique. Bu ñu xool National Team of the Year mooy Sénégal. Voilà, sélection nationale de l'année mooy équipe nationale bu Sénégal, mooy équipe nationale bi gën a xereñ ci at bi fii ci Afrique. Te loolu nag mbir la moo xamante ni xëy na bu ñu ko joxoon keneen nag mën na doy waar, ndax Sénégal li mu wane diggante daaw ak ren mérité na gagné ko li nga xamante ni mooy, dégg nga, National Team of the Year. Moo tax lépp loo xam ne daal ñoo ngi ca woon, ñoo ko gagné, lépp la ñu daal di dajale, dégg nga, war a ko indi fii ci réew mi. Ñi nga xamante ne ñoo ca teewoon mooy kii di Aliou Cissé, moom teewoon na ngir jël li nga xamante ne mooy titre am boobule nga xam ne gagné na ko. Voilà, ki nga xamante ne mooy Pape Ousmane Sakho, moom itam moo ngi fi woon gannaaw bi moo gagné prix boobule, waaye kii di Sadio Mané moo ngi fi woon. Kon Pape Matar Sarr xëy na moo teewul woon. Ki nga xamante ne mooy Mayacine Mar moo teewal Sénégal, maanaam bi ñuy joxe li nga xamante ne mooy prix National Team of the Year, moom kii di Mayacine Mar ci la ñu ko teg ci loxoom. Mu nekk mbir moo xam ne daal gars yi neex na trop. Ngoonu tey ji ngoon la goo xamante ne xëy na duñu ko gaaw a fàtte, dinañu ko fàttale ko bu baax a baax, dégg nga, at bi sax la ñuy fàttale ko, ndax Sénégal li mu def diggante daaw ak ren, dégg nga, mbir la moo xamante ni neex na trop. Voilà gars yi, kon loolu mooy li nga xam ne moo gënoon fees ci lii di mbirum CAF Award boobu. Comme ni ñu ko waxee, titre yi bari woon na trop, wala prix yi nga xam ne ñu ngi ko doon joxe bari woon na, donte ne am na yoo xamante ne jigéen ñi lañ ko jagleel ak yeneen i tàggatkat, waaye li ñu ci gënoon a ñor mooy suñu gaynde yi. Te yaakaar naa ne leer na, Sadio Mané Ballon d'Or africain, di xëccoo sax li nga xamante mooy Ballon d'Or bi nga xam ne war nañ koy joxe ci Europe. Voilà, ndax gannaaw bu ñuy waxee ñu bari suñuy wax ne Benzema mooy favori it, Sadio Mané mooy keneen ki xel di njëkk a daj. Kon ba léegi it bu fekkente ne loola dem na ca fu sori wala mu gañe ko, xëy na dina nekk loo xam ne day gën a neex rek. Sadio Mané moo nekk meilleur joueur fii ci Afrique. Ki nga xamante mooy Pape Matar Sarr mooy xale bi dàq football wala ki ñu ëpp ci moom yaakaar fii ci Afrique. Aliou Cissé mooy coach bi gën a xarañ fii ci Afrique. Pape Ousmane Sakho moo dugal bii bi gën a rëy ci at bi. Voilà, Sénégal mooy équipe nationale bi gën a dëgër ci at bi wala équipe nationale bi gën a xarañ ci at bi. Loolu yëpp ñun ñoo ko gagné ci ngoonu tey jii. Voilà gars yi, mbégte la woon ak bànneex ngir présenté ko li nga xamante ni moo xew ci ngoonu tey jii. Di leen wax ngeen continuer di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.